3-1, 3-1 incha Allah.
Un bi lan moo tax ngeen di ko ci toftal? Parce que sénégalais yu ci bëri dañuy wax 3-1 la.
Non, Sénégal day encaissé bi, il faut mu encaissé bi, mais match bi 3-1 la incha Allahu rabbi. Ndam rek Sénégal, ndam ndam.
Booy yow da nga Cambérène 2, xale yi di wax ni aussi tamit génnee nga say koppar daal di ciy teg pour ñu takk banderole yi, mais aussi tamit peinture tali.
Waaw, loolu moom dëgg la. Xam nga maanaam final bi ñu ñëpp a ko bokk. Mun naa ne képp kuy sénégalais war nga see jàpp. Moo tax ba ma jógee gis ñu samay rak yàgg si koñ bi, nekk ay jeunes ambitieux gi bëgg seen koñ, ba ma leen ko expliquer, ñoom it teguñ si benn baat, dañoo jóg ñoom it yëngal lépp, dugg si koñ bi porte à porte, xeebuñ dërëm, xeebuñ juróom, xeebuñ 100 francs. Ñu bëri ñu ngi leen di gërëm tamit si koñ parce que ñëpp defe nañ seen participation. Waaw, ak it ak ndimbalu suñu borom daal, di ñaan Yàlla rek indi ñu ko beneen ndax soxla nañ ko, il est temps.
Tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, ñoom tamit dañoo def, dafa mel ni dañoo def hôtesse daal di peinture seen kanam.
Dëgg la, parce que soxna yi ak ñun ñëpp benn lañ. Sénégal lañ wax, waxuñ góor amuñ jigéen. Boo xoolee ñuy wër yëpp ay xale lañ, suñu moromu doom, jarbaat, sët ñoo fi nekk ñëpp ay, mais Sénégal lañ la wax. Sénégal moo ñu ñor, moom moo ñu tax a jóg. Di ñaan Yàlla, Yàlla indi fi ren coupe bi si barke Seydina Mohamed.
Ni coupe bi buñ ko jëlee fii Cambérène du yomb.
Non, du yomb. Te boo leen fi jaaree sax, fan zone moo fi njëkk am Cambérène 2, maa ko fi organisé. Incha Allah tey lépp fii la.
Tey jii nii?
Tey jii incha Allah.
Duñ ñëw fii?
Ñëw leen, tey maa leen invité. Ca kaw ca kanam, Sénégal indi ndam le.
Da nga kontaan?
Waaw.
Yow kan mooy sa joueur?
Man Sadio Mané.
Sadio Mané, ñaata nga koy wax mu dugal?
Ñetti bi.
Ñetti bi, incha Allah, merci.
Nañ la bu baax a baax. Man Ablaye Diouf laa tudd.
Match Sénégal ak Égypte li ci des mën nañ ne bareetul, mais gis nañ ni Sénégal tey fépp foo génn ambiance la, mu mel ni sénégalais dañu gëm ni coupe bi incha Allah day ñëw.
Waaw, incha Allah coupe bi day ñëw parce que ñëpp a ko gëm, parce que liñ gis la moo tax. Parce que boo xoolee commencement match bi, compétition bi dafa xawoon na xawtoon na dëgër, ñëpp xawoon na découragé, mais après finalement gars yi yeewu. Donc moo tax fu nekk nii ñëpp gëm nañ ne fu nekk nii match bi moom dinañ ko ñëw. Ba pare man si logique laa ko teg, parce que si Égypte dafa joué 320 minutes yu tegle, fu nekk nii dafa las, dafa sonn. Moo tax mu doon wax pour ñu reporter match bi ba lundi. Donc man li may dig, li ma conseil bu may digal Lions yi rek mooy buñ commencé rek nañ accéléré jeu bi. Waaw, ñu dawloo leen, gars yi dañuy sonn, mënuñ ko tenir fu nekk nii parce que ñoo leen gën a récupérer. Donc moo tax man am naa yaakaar ne tey moom match moom day métti mais dañuy gagné incha Allah. Ba pare foog Yàlla nag suñu, parce que lii boo xoolee tey lii Sénégal région yëpp foo dem tey ñëpp ñëpp a génn, ñëpp a génn, amul fenn fu des, ñëpp a génn. Donc lii moom xam naa Yàlla foog ñu suñu. Waaw, incha Allah foog ñu am ndam rek incha Allah waaw.
Coupe bi ñëwee Sénégal naka la nar a mel? Parce que gis nañ ni ñëwagul, mais ambiance fépp foo tourné ambiance.
Mais dañuy ñaan rek yal na Yàlla def tout si ndox mu sedd bu ñëwee, ñi am cardiaque, ñi am problème yëpp, yal na bu ci kenn faatu, ñëpp ñu féetee ko moom si jàmm ak salaam daal.
Ñu bëri dig nañ ñu nee nañ bu Sénégal jëlee coupe bi dañuy dox Dakar ba Diass.
Non, loolu moom loolu am na moom. Comme mu ñëwee moom, su ñëwee moom dañuy ñaan Macky Sall moom bu ñu wàcc aéroport Yoff nañu wàcc Diass, ñu doxee Diass, waa Bargny consommé ko, waa Diamniadio, waa Tëngéej ñëpp consommé ko ba Dakar. Ba pare lendemain lundi incha Allah Macky Sall may férié ñu féetoo ko. Waaw, ok, merci beaucoup Adja, ok jërëjëf.
Merci, liggéey bi dox na.
Waaw, xaw dox na moom car macha Allah. Li moom événement la, ñun ay fan la comme ni mel événement tabaski rek. Affaire bi ni may jaree xar yi nii loolu lay jaree.
Yéen lan ngeen doon jaay avant match bi?
Ñun avant match bi moom lii rek lañ commencé jaayagum. Waaw, loolu rek.
Kon daal fii ngeen commencé daan doole.
Lañ commencé di daan doole bi nii rek, nànk nànk rek, ban jël alalu jàmbur rek moo tax ñu jël lii di kay.
Dafa mel ni Lions yi dañ leen yokk jom aussi.
Waaw, dañoo yokk jom, ñëpp tam ñoo war a am jom ak fulla ak fayda, indil ñu coupe bi, ñu sonn nañ quoi.
Grand buubu yi lu muy jar?
Yaa pour yow ba ma joxee junni ma jox la ko 6000 laa ko doon jaay, waaye Sénégal final moo tax ma wante ko tey 5000 quoi nii. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Tey ban message ngay lancé Lions yi et aussi tamit coach bi Aliou Cissé?
Non, gars yi jàmbaar lañ car macha Allah, Yàlla bu leen ca dugg, mais affaire bi des na quoi, nañu indil coupe bi, ñun coupe bi lañ soxla, soxla wuñ dara.
Coupe bi ñëwee di ngeen doxaat dox Dakar ba Diass?
Man jaral na ma ko, ma dox ba aéroport, man sama jëmm bopp jaral na ma ko ndax Sénégal indi coupe bi. Man Aliou Cissé nag, yow nag ñoo ngi lay ñaan nag car macha Allah, Yàlla bu la ca dugg yow, Yàlla nañ la ñaanal nga yàgg fi dudd fan ak wér gu yaram. Waaw, gis nañ sa liggéey yow moom rafet na beaucoup.
Yow nga ne lan yow?
Moo ñu yóbbu de, moo jar lii yëpp. Bilaahi coono bi yëpp ndax ñoom la. Waaw.
Ngeen nekk si ginnaaw Lions yi.
Ñu ngi ñu seen ginnaaw, ñoom tamit nañ def ful ak jom rek.
Yàlla aussi tamit dafa mel ni Lions yi moo tax ngeen wàcc sur le terrain di jaay di daan seen doole.
Ñooñu jaral loolu parce que ñoom bu nekkoon ñoom lii du jar, bu nekkoon ñoom lii du jar, mais nu mu fa demee la loo tax lii jar.
Kon daal poos yi am na dara.
Poos yi am na dara, macha Allah moom. Waaw. Bilaahi waaw, jaamu rek.
Bilaahi.
Fay naa la soxna si. Youssou.
Mais yéen match bi li ci des bareetul, mais dafa mel ni ambiance bi dafa bëri fii ci Cambérène.
Waa gis nga de, depuis démb ñoo ngi fii ak suñu grand lii yëpp moom la.
Dañoo teg ket, jënd ay drapeau, peinture koñ bi, defar lépp pour ndam rek, incha Allah.
Xaalis bi fan ngeen ko jëlee?
Doon wax ket la ak moom, Yàlla ak moom ak ket. Waaw kay, waa koñ bi ñoo joxe ñëpp juróom juróom, fukki dërëm, ñu dajale lépp, jënd ay peinture, jënd bandeau, taf si koñ bi, waaw.
Yéen teeloo leen ko woon préparé?
Non, teeluñ ko woon préparé. Buñ ko teeloon préparé instant yi amaana koñ bi yëpp mooy loolu.
Kañ ngeen tàmbalee taf banderole yi?
Banderole moo xool barki démb ah. Waaw, barki démb.
Mais tamit dañu gis ni tey bi ñu xëyee tali Cambérène yu ci bëri ñu daal di leen di peinture, yéen a ko def?
Waaw, yii nii fii moom ñoo ko peinture, koñ zone bii moom ñoo ko peinture ñun la, waaw.
Tey ñaata ñaata lay doon?
Tey 2-0 ah. Waaw, man loolu laa gis de. Sadio Mané day dugal ak Gana Gueye. Waaw kay, fay daal.
Grand bi maa.